Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ca réewum France moomu sax duñu fa jógee, fa la ñuy desande. Ay jafe-jafe la Gris Bordeaux am foofale. Gris Bordeaux daal ay mbiri coow yu sew sewaan yoo xam ne daal dégg nañ ca rakkam mu wax ci ay wax, waaye daal ki mu joteel yëkkati na ay kàddu, après ñu dellu siwaat.
Car sama borom kër dafa am ay mbokk Sénégal yoo xam ne seen kër ak kër Gris ñoo dend. 5 ans ba nii mu woowaat sama jëkkër ne ko dafa am un combat très important à faire, te moom gëj na def combat, te combat bi daf ci soxla vraiment ndimbalu sport. Sama jëkkër ne ko man de fii ma dëkk am naa ay entraîneur yu xarañ yoo xam ne li MMA lañ leen di wax, ay boxeur. Benn jour mu ne mu guddi lay ñëw, ma dem defar néeg bi, changer drap yi ak sama doom bu ndaw bi et tout, mu ñëw ñu dalal ko fa. Ñuy sympathiser, amuñ benn problème, mais am mus ñu am benn rapport wala problème wala bët bu genre loo xam ne daal ñagas na suñu diggante. Bu heure am jeexee mu jël saag sport am, parce que buy ñëw nag day indi saag sport am bi. Ba heure ñibbi jot mu jël saag bi ñibbi. Léegi nag ndekee saag boobu nag ci la doon def sama affaire yi mu doon jël, sama parfum yi mu doon rawale. Mais ba tey aw ma dut, boo gisee waxaguma ci sàcc bi, damay wax suñu dëkkin ba pare. Noonu ñuy dëkkee noonu, dëkkee noonu pendant 2 weer. Jour bi muy ñibbi semaine passée, mu yeema ay côté midi, sonné, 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 ma ubbi. Mu ne ma sa jëkkër dafa waxoon dafa may jox benn valise. Ma ne ko waa jël naa ko, teg naa ko fee ci biti. Ne ko bon voyage, ah di ñu wéetal de Gris kërëb kërëb live bi affaire yooyu noonu xam nga. Ma ne ko bon voyage. Après man ma yéegaat. Ba ma yéegee ma toog quelques minutes mënu ma nelaw, ma ne ah xaaral ma wàcc, je prépare les colis yi ma waroon yóbbu dans Paris, ay colissimo et tout. Ma wàcc gis parfum yi ma jaayoon la veille nekkatul ci kaw table bi. Après ma xaw a jaaxle, ma dem ci fu ma defoon carton bi may xam ne dama fay def parfum yu ma jaay di ko épargner pour bañ mu jaxasoo, nekku fa. Ma xoolaat live bi gis ne man jaay naa parfum yi nag. Ci laa commencé nag sama xel commencé ñaaw. Ma dem ci débarras bi, ma xool yeneen carton jàmbur yoo xam ne ñu ngi ko épargner foofu, ma gis mu manqué. Ma def total li ma remarqué jour boobu mu nekk 27 parfums. Ma ne lii doy na waar, peut-être Gris jël na leneen. Xaaral ma woo sama borom kër ma wax ko. Sama jëkkër woo Gris balaa mu fay dem ne ko allo Gris, foo nekk? Gris ne ko maa ngi Décathlon. Mu ne ko looy wut Décathlon? Mu ne ko valise bi ngeen ma jox fermeture bi baaxul. Sama jëkkër ne ko quand tu finis d'acheter ta valise, demal nga xaar ma sama boutique ma ñëw jël la, parce que ñoo ko waroon a yóbbu gaar ba. Mu ne ko waa ok, naa la xaar ci boutique bi. Ci la sama jëkkër daw dem ci kër gi, Lionel ubbi, mu dugg, këdd bunt bi, damm ko ci digg bi, mu ubbeeku, mu woo ma appel vidéo, muy ubbi valise yi naan ma bii la, bii la, bii la, bii la, muy dajale ak benn mbuus bu ma ko joxoon ne ko loo fa fekk ci parfum jël ko indi ko. Quand je vis les neuf parfums, ma laajte sama jëkkër, ma ne ko il est où les autres parfums yi ma ko jaayoon yu bëri yooyu? Mu ne ma y a que ça dans la chambre. Ma ne ko t'as fouillé tout? Mu ne ma c'est là où j'ai compris que Gris da doon rawale parfum yi, soit GP, soit il envoie sa femme à Paris. Toog noonu tuuti rek, Gris woo ko ne ko allo, wala on m'a cambriolé. Sama jëkkër ne ko ah oui, on t'a cambriolé. Mu ne ko foo nekk? Mu ne ko maa ngi nii ci buntu appartement bi. Sama jëkkër ne ko j'arrive. Sama jëkkër dem ànd ak xaritam bi ubbi woon buntu bi, ñu fekk ko fa, menacé ko, xam nga, ba jox ma ko en appel vidéo, ma naan ko ay Gris lii lu la ko jaral et tout, tu vois. Daf may xool rek, waxul dara. Mais après sama jëkkër jiital ko ci kër gi ak xaritam bi ne ko demal nga demander Zeyna pardon et tu lui ramènes tous les parfums. Mu ñëw nag ba ci kër gi nag, ci laa ko commencé di wax, ma ne comme lii yëfu sàcc la te on sait jamais, naa enregistré.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku mooy soxna si mu joteel moom Gris Bordeaux nekk ca France. Ñun nag démb bi yëf yi bëgg a bi mu nekkee lu bees sax naroon ñu ci def victime di net, ci laa ko jéem a jot moom Gris Bordeaux, mënu ma koo jot ndax defe naa jot nañ ko fi ñaari yoon yoo xam ne ci wàllum victime di net ak élément lu ci nekk doon nañ ko woo di ko jot. Mooy bi ñu ko fi tuumaalee nii moo doon rendi ay nag ci Médina ak bi ñu waxee dañ ko agressé woon ci wet côté Technopole bi, lu ci nekk woon nañ ko doon seq ak moom ci yu mel noonu ay élément. Bi yoon nag as soxna moo ko tuumaal goo xam ni ku xam Gris Bordeaux muy fayee ko ay millions genn ngor da nga naan lan lay doyee ay parfum ba di ko sàcc. Question yu mel noonu la ñu baree bari di posé. Am ñu naan nag bu ko sequl woon ak ndaw si peut-être du ko def. Assane Mesere.
Waaw, am na solo, mais wax dëgg Yàlla man moom xam naa ne gis-gis bi ma si amee, Gris Bordeaux dañ koo tooñ.
Dañ ko tooñ.
Waaw, si gis-gis bi ma ci amee.
Ayca.
Ndax wax dëgg Yàlla koo xamante ni mi ngi nekk Sénégal gi di entraîner, wala muy dem bitim réew, yaa ko woo ni ko ñëwal. Mu ñëw nga wutal ko dëkkuwaay bu baax, di ko sansel ay dorob, di ko toggal toggal yoo xam ne sa jëkkër sax du sa ñam, di ko toppatoo yenn toppatoo yi, di teg parfum yi mu koy gis ak yooyu yëpp. Wax dëgg Yàlla mu di sa xeeñu di tëdd, bu sa gisee yi gën a xeeñ mu jël ko yóbbaale ko. Pour man loolu dara nekku ci.
Alaaji ba jàmm. Alaaji ba jàmm mu àgg rek.
Non, dañ koo tooñ.
Maanaam daal nga di ko tegal ay parfum muy xeeñu, bu ci gisee yi gën a xeeñ mu yóbbu ko.
Waaw, xam nga dafa nekk ci combat di ko waajal. Te xam nga dafa am gàllaaj yi ñuy sotti ko yoo xamante ni day xeeñ xon. Waaw, loolu nag boo gisee li ko mën a contrecarrer, wax dëgg Yàlla nga jël ko contrecarrer ko ci loolu moom dañ koy rafetlu bu baax.
Maanaam dafa am parfum yu contrecarré.
Yu contrecarré yu xeeñ yooyu, waaw kay, dafa am ñu koy contrecarré. Léegi nag yii yëpp um problème ndax nit ñi mën nañoo nekk fi yàq deram, naan ñii ndekete bu demee bitim réew naan day entraîné ñu ndekete lekk lu neex ak sàcc lañ fa nekk, mais demewul noonu. Nañ bàyyi li ñuy def, nit ki kenn du yàq deram.
Mesere gi dégg ma kenn ku yàq deram. Ñëwal.
Boo jiite ji yàq der, boo jiite ji yàq der, wóor na Yàlla barke Alxuraan.
Ñëwal Assane.
Waxal li ba def war a ñëw nag ngir duma dégg nga ko ni mu koy jàdde. Léegi rek comme que léegi jiitu na ko pour nga xalaat li ngay xalaat.
Waaw.
Léegi nag askan wi la bëgg a wax li ñuy xalaat. Aja yeggale.
Waaw, di naqarlu taxawaay bi si rakk ji am.
Rakk ji Maodo.
Waaw.
Waaw, Maodo nee na woon viol, affaire bi viol lañ ko naroon a ji. Mu échoué, ñu def ko vol.
Waaw, moo tax da see war na maandu.
Ah non Assane nag ku ñu tuumaal sa mag nga jël revanche.
Mais tuuma ji moom mi moo ko activité.
Bismillah.
Bu bàyyi woon mu sedd, ba Gris ni ko waxal wala Gris wax ko la sa ne, mais boo ñëwee di défendre sa mag mën ngaa pëtëx. Te tey jii ki ngay défendre boo sosalee, fekkee am na ñoo xam ne boo leen sosalee mën nañoo muñ bàyyi mu sedd, ñu ñaan leen, mais bu ñu déggee keneen di leen sosal dañ ne ah bàyyi woon naa mu sedd, mais il faut que ma leeral mbir mi. Dafa wërtoon a sos. Fekkee Gris da ko war leeral ko, da ko war a ne ko ah mag ji nangam nangam erreur la mu jeex. Te gaa yi bàyyi mbër yi ñuy fat. Mbër mu xam yow boo ko fatee amu si lu dul mu bëre daan ni maa ngi gërëm. Fii la Déedéet, teraanga nañ dem si hôtel yi.
Mais teraanga. Assane tey Yow tey Assane am na koo xam ne bu yëgoon ni yaa ngi ñëw bitim réew, dina bari ñu la xëccoo pour nga dalal leen. Mais mbëri noonu la mel.
Am na Am na.
Waaw, mais mbëri noonu la mel.
Bari na, mais ñii dañuy ñëw di entraînement, bu ñëwee ñu dem si hôtel yi. Wala bu ñëwee man tëdd gi Waaw.
Waaw, parce que rakk ji nee na rakk ji nee na combat bi mu fa demoon. 2 mois yi parce que frais na fa 7 millions parce que dafa demoon hôtel.
Waaw.
2 mois yi.
Moo tax ñu war a toog fii, am mbër boo amee combat da ngay toog fii nga entraîné fii ngay bëree. Yooyu ay caaxaana rek la am bitim réew am na fii.
Naa bokk.
Fii am na suuf su diis gann, mën ngaa yëkkati lu diis, mën ngaa xeex, mën ngaa def lépp. Bitim réew noos dong lañ fay defee. Ñaari mbër yi ku am ku defaroo ji bitim réew boo ñëwee fii dañ lay doon nga daanu. Kon nañ toog fii bàyyi yi ñuy def. Voilà.
Alaaji, noo gisee coowal Gris Bordeaux li rakk ja moom itam Assane wax na ko, dugg na ca démb, wax na ci yu baree bari. Ndax mbir mi yàqum der nga ko teg wala est-ce que am nga ci beneen commentaire?
Waaw, xam nga làmb ji moom mbër yu bëri ay victime système mu làmb lañ. Mbër yu bëri da ngay defe ne am nañu xaalis fekk yoruñu.
Fekk yoruñu.
Système bi la ñuy doxee. Am na lu bari lu ñu ko gis nga mbërum làmb yi millions yi ñuy wax fayeekuñ ko.
Ay 60 millions ak 100.
Ay tappale la rek.
Ah oui.
Tappale rek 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 la. Dañuy sëlëm nit ñi. Demal CNG li fa ñuy signé. Gaston waxoon na ko fi. Gaston waxoon na ko fi. Moo doon na toj gaas yi ay jamono.
Ah oui.
Ay CNG bi demal nga laaj président yi nga xamante bi ñoo fa nekk, contrat yi ñu fay signé ñaata la.
Man may dégg ay 200 millions.
Ma ne 200 millions yi, maanaam promoteur yi moom ngeen di communiquer ci bitti. Mooy li ngeen di wax ci mbedd mi, nit ñi di ko dégg. Mbër yi nag doon ay victime, nangoo jouer le jeu, mais amut. Dara amu ci. Centaine de millions yi ngay dégg géwél yi di jox naan centaine de millions, dara ci amut. Comprendre nga? Te mbër yi dañu fay nekk di jouer le jeu.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Te xamuñ ni seen bopp bi ñuy jéem a sagal, ñoom ay acteurs lañ yoo xamante ne bi dañ leen di sànq. Mbër xool ko rek, mbër ngay gis ku bëre ba noppi ñu la fay ko centaine de millions, muy gërëm pa topp koo xamante ni kii salaire la am pour mu koy jàppale ci ay 200 000 ak 100 000 ak kekk. Mbër yi yow pareen saa yi nga gis leen ñu doxalee noo xam ni ci pénc bi ku yor dana doxalee noonu.
Comme nan?
Ñu leen di jënd jënd yoo xam di leen woo politiciens yi nga xam ne bu ñu la woowee lu ñu la jox lu mu bari bari 1 million lañ lay jox, nga cay daw cay fay ñu ne yaa ngi fayee ko ay centaine de millions. Tyson bi mu fi ñëwee def fulaam ak faydaam, dafa investir, def ay mbiri boppam, taxawal ay yëfam. Amoon na vision, xamoon na yenn yu bari, parce que bi mu gisee ni ñu leen doon arnaqué, mu xam ne làmb ji nii la mën a génnee xaalis, moom mooy kiy def mbir mi, dafa teg ay mbiram jariñoo am xelam. Mais mbër yëpp tey koo ci gis mu jóg, am na benn homme d'affaires bu nekk ci sa ginnaaw, millions yi ma am yaa ko may. Yaa ngi dégg? Te yow amoo dara, te yow lay jiital nag, teg la ci kanam nga nekk vitrine bi, mu naan def na ci yow nangami million di jaay mbir boppam.
Mais man gis naa promoteur, baal ma, gis naa koo xam ni day ànd ak mbër, combat bu mujj bi mu ko yóbboo France, nee na def na ci combat bi 50 millions.
Waaw, loolu la ñuy wax 50 millions nu mu ko ci defee, dañ ko waroon a ne ko justifier noo ko defee, xamut nu mu ko defee.
Ci entraînement. Nee na entraînement bi.
Mbër yi defuñu lu dul lekk entraînement, fan ngay fay 50 millions? Nit ñaa ngi fay ci saal yi def ki, fan la fayee 50 millions? Maanaam yooyu dañ koy gonfler. Léegi nag am na ci mbër yoo xamante ni bi amuñu moyen yooyu tamit, ba noppi bëgg a dem bitim réew. Yooyu mooy indi tamit ngay dem di dal ci yenn kii, comprendre nga? Maanaam am na koo xam ni pare na pour def benn kii. Gis nga son yi mbër yi
Alaaji.
nañ génn ci liñ ne, nañ génn ci caaxaan yi te wax dëgg gi.
Caaxaan.
Wóor na Yàlla, gis nga lu ko mooy ci kanam tuuti da nga màggat fii léegi wala nga dootoo bëre, dañ lay ba. Buñ la bawee nag nga dugg nag nga dund nag dëgg dëgg lii dëgg. Am na ci mbër yoo xamante ne bi sax mën nañ laa joxub kër, ñu ne moom lii, ñu def publicité ne diw moomoom kër gi, fekk moomu ko, këyit ga keneen ca ne.
Ok. Yii am na ci mbër moo xam ne këram gi ma gis Alaaji.
Yaa ngi dégg, da ngay gis bés ñu génne la ñu naan ndeysaan pourtant yoroon na fi nangam, fekk mosoo koo yor, dañ la koo yoral rek ne la yaa ko yor.
Pourtant ay kër. Noonu bëri ay kër la ñuy lijjanti léegi.
Waaw, yooyu yëpp système la, son bu système bi la, yoruñu mbër yi, wóor na Yàlla système bi la.
Non non, xam nga Alaaji nag mënoo nekk kuñ ci gën nga ne yorut.
Non, damaa xam gars yi ni ñuy fonctionner. C'est que gis nga xala yow fii la Gaston taxaw wax wax ju am solo joo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Gaston daf ne munta jaay ci làmb nangam, sponsor yi ñëwatut, ñu ne ñu ngi ciy def nangam, alal ji duñ xool fu muy jógee, dañuy blanchir argent wala lan la, xaalis boobu xaalis ban la, ban xaalis la?
Waaw, parce que Gaston mas na fi génn daane xaw ma nee na jaayul 10 millions.
Amul, jaayuñu billet, mbër yi billet yi génnewu ko, sponsor yi ñëwatuñ, génnewuñ ko, fu ñuy fayee mbër yi nangami millions yooyu? Montage yii yëpp ñuy wax arnaque la. Wóor na Yàlla dañuy arnaque nit ñi rek, jaay benn affaire, gars yi topp ci kii fayeeku na nangami million, boo demee CNG loolu nekk fa 2 millions 500, 3 millions, ok, loolu la ñuy siyee bu nekk carte gu wóor.
Li dem CNG moom bëri na. Loolu de wóor moom.
2 millions 500 ñi mi ngi koo fay am mbër mu mag.
Wóor na Yàlla la ko demal CNG, mais la ñuy déclarer, dañuy ñëw taxaw déclarer, mbër mi naan wéy, bu paree mbokk yi topp ko, fayeeku nga nangami million, dañuy victime lañ, yoruñu.
Xam nga li mu wax nii, li mu wax nii li la koy dëggalal.
Waaw, parce que foofaat Alaaji damay gis mbër mu ñuy fay ay cent, gis naa ku ñu fay 120 millions.
Léegi nag yooyu mooy sabab yenn yi.
Ñu dagg ko 25 000 mu ciy kaas fële ci CNG.
Mu bëri.
Nee na 25 000 yooyu ñu dagg dafa bari.
Waaw,
Te kuñ fay cent.
Te am na mbër mu bare ba pare, yaakaar naa li ñu ko fay lépp nee na xaw ma 40 millions la.
wallaay yoruñu, yoruñu, yoruñu. Ku ci amul, gis nga, ku ci amul
Lii si des mi ngi si topp promoteur bi di daw.
Ah waaw.
grand grand bu nekk bitim réew woo la jàppale la, fat la, di la jëndal ngay lekk ka naan, wóor na Yàlla xoolal dara doo ko.
Waaw, d'accord. Waaw, bàyyi léegi loolu message boo doon bëgg a jàllale la.
Léegi nag bu ñu jógee ci cadre boobu, waa non, c'est que dama doon wax ne victime quoi, maanaam moo tax waaw, non, c'est pour
Waaw, yooyu lépp yaa ko ci yaa ko ci bëgg a dugal te dugaloo ma ko. Non, dama lay wax rek Alaaji.
Yaa ne mbër mu yor ay millions.
Déedéet, non, dama lay wax rek Alaaji.
yaa ko wax de,
Yaa ko wax,
Xaaral rek, waaw.
yaa wax
yaa ne ko mbër mu yor ay
Non,
mbër mu yor ay millions,
millions.
waa déglu rek, diglu ma rek Alaaji, waa diglu ma rek.
yaa ma wax loolu.
Damaa yaakaar doo ci yàgg moo tax ma bàyyi la ngay wax. Léegi ñëwal ci problème mu Gris bi.
Waaw, léegi bu ñu jógee ci loolu, lii nga xamante ne bi nag moo dal Gris, Ñoom mënoon nañ ko rafetal.
Waaw.
Man dama jàpp ni bon, lii am na ba pare, doomu aadama kenn du ko toroxal. Parce que man foofu laa gisee mbir mi quoi. Ak nit ko lu mu mën a jël. Man ki may woo mu ñëw ci sama kër, nekk ak man. Nekk koo xamante ni kii li tax ma ko doon woo, man maa dalal diw moo tax ma ko doon woo. Maanaam dama ko woo ngir yëkkati ko. Kooku du ma ko toroxal, du ma ko daaneel.
Ndeysaan.
Même bu defee lu xeebu, damay xam ni moo mel nii. Mais naa ko muñee li taxoon ma woo ko quoi. Comprendre naa, parce que toroxal ko da ngay toroxal sa bopp.
Si.
Comprendre nga? Parce que man jàpp naa ni lépp mënoon na yem entre ñoom ñooñu. Comprendre nga?
Si.
Donc loolu mooy li nga xamante ni, mais gis nga dugg na sax ci yeneen détail femme bi. Gris li ma ko doon defal, maa ko doon defal lekk, maa koy def nii, maa koy def ne, maa koy def ne, musuma indil mburu, musta jënd lii, buy dem entraînement musta jënd sax dara indi ko ci kër gi, musta def lii, musta def lii. Yooyu yëpp après ñëw na ci. Ci koo xamante ni kii da nga ko woowoon ngir dara ko. Donc pareen saa yi def nga nit ki li nga ko def, mais nit boo ko jekko ba mën koo toroxal, nga nëpp nëppal ko, yëkkati ko, sunu boroom mën na la yëkkati.
Yaa dëgg la.
Gis nga pareen saa yi am na yoo xamante ne bi jaadu. Dafa am benn histoire bu benn waay di nettali ci kii bi. Waaj dane xale bi dafa sàcc benn montre moroomu élève am. Bi mu sàccee montre bi, professeur waa ji daal di ñëw ne professeur bi ne ko dañu am ku sàcc sama benn montre, dañu sàcc sama montre. Professeur bi daal di ne da leen di visiter ñoom ñëpp. Bi mu leen di visiter, mu ne leen da ngeen di gëmm yéen ñëpp, xale yëpp gëmm. Mu daal di visiter, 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 visiter ba fin, mu ne trouvé nañ montre bi, génne montre bi. Kenn xamut ban xale moo ko jëloon. Léegi xale bi ne ko, bi mu dajee góor gi ne ko léegi enseignant la, mu ne ko ban moment nga décidé pour nekk enseignant? Mu ne ko, mu nettali ko histoire bi, ne ko bis bi nga defee noonu man mii ma sàccoon montre bi, le fait que nga garder sama dignité, waxoo ko ci biir nit ñi, loolu moo tax ma préféré doon jàngalekat.
Ok, ah waaw.
Comprendre nga?
Ndax lim def.
Mu ne ko ndax man ndax fàttaliku nga moom? Mu ne ko fàttaliku naa histoire bi. Waa ji ci boppam ne ko man fàttaliku naa histoire bi, waaye man xaw ma man it ban xale la woon, parce que même bi may visiter poche yi damaa gëmmoon man it. Comprendre nga?
Waaw.
Nga gis ni pareen saay loolu nit da koy def dimbali doomu aadama. Parce que toroxal Gris ci penc mi amul dara lu mu koy yokk.
Yokku ko dara. Te mën na am lu mu ko wàññi tamit.
Lu koy dong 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 moo ci ne.
Mën na koo wàññi.
Donc li mu def man vraiment nekkul loo xamante ne bi rafetlu naa ko.
Ndax seen nee na Maodo ko toroxal, mu toroxal Gris.
Waaw, mais xam nga yooyu du raison. Comprendre nga? Du raison quoi.
D'accord.
Parce que bul natt nit ki rek ne nit ki bon na ma bon.
D'accord.
Déedéet, parce que bu dee loolu la rek, diwoo ma wax lii rek ma wax lii, son yi bu def na ma lii. Ma ne non, bu ma Assane waxutoon lii du ma wax lii. Loolu du excuse quoi.
Vraiment.
Peut-être yow bu fekkoonte ni bi waxoo yenn yi, Maodo du ci wax bay ciy wax. Bi ci Maodo di wax, c'est parce que dafa am lu jot a génn ba pare.
Parce que dem na ba tuddaale ci meneen mbër mu dëkk Pikine naan ñëw na fi entraîné ba dem waaye daawul def lii.
Comprendre. Yooyu la.
Li jot a génn tax mu génn.
Waaw, en tout cas ñaaw na moom. Léeg-léeg nga dégg Sénégal yu yàqante ci biti réew.
Voilà.
Wax naa ko Modou léegi, nee naa ko su ma gisee loolu man damay am lu ma metti. Ay doomi réew kese nekk ci réew di yàqante der. Ah vraiment loolu dafa ñaaw. Gris ak lu mu mën a doon am na lu muy représenté ci réew mi bu dul Gris sax. Voilà, mi ngi noonu.
Bitim réew moom war nañu waxtaanaat ak ñoom. Am na bu yoro dugal vidéo bu yoro di wax mooy kii xam ne daa génne ab màggatu tubaab naan ay këyit dong ma si dugal.
Waaw, gis nga ko, ma gis naa ko.
Waaw, maa ngi ko wax yoro.
Waaw, gis nga Alaaji.
Yoro di ko ñaawlu.
naan mi ngi nii ay kayit ma ci du am naa ko yaay xoola mi ngi nii kii la mag ku may am sëriñ bu may dëddaleeg moom.
Ànd ak moom daal Moom muy xoole xamul si li muy wax dara, muy wane boppam moom di Yàlla yàqale deru ña fa nekk. Am na yoo xam ne daal daanaka jëru ko. Nit ki booy def dara, defal dara rek.
D'accord.
Même bu jaaduwut nga xam ne lii nga def nii jaaduwut kat, te ay duma mën na la see fekk, mais bul ko publier.
Yow dugg nga ci tubaab bi ay ngir ay kayit ba nga amee ba pare nga ni léegi.
Sa këyit yooya sa yaakaar sa këyit yooya sax, est-ce que l'islam du si def taxaw seetlu?
Waaw, te da nga koy yóbbu Assane keroog daasoon nga paaka, léegi indi nga lislaam tey mu taxaw.
Day taxaw seetlu si ba xam dana jar rey
Ci këyit yi.
Waaye léegi yóbbu ko fële, yóbbu ko ci oustaz.
Ah oustaz, waaw baax na, il faut mu dem si oustaz moom.
Aywa.